Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois.
Maman, dafa am lu ma lire léegi lu xaw doy waar. Te ça touche justement à cette actualité qui est au Mali. Yéen a ngi fàttaliku ki nga xamante ni dafa amoon soowu ceeb ci biir TER bi. Tey dañ ko déféré parquet.
Dañ ko yóbbu.
Wàññi.
Dañ ko sous mandat de dépôt, je crois.
Mais maman, ñii ay nit lañ.
Ah, duñ ko enquête, laaj ko lu xew.
Mais non.
Mais déféré. Est-ce que l'information nous vient de suñu nattaango gi di Adama Sow? Kon xam naa ni lu wér la, ci lu wér la ko teg, moo tax mu publier ko.
Tey ci fajar laa dégg information comme quoi waa ji déféré nañ ko, mais xam nga.
Déféré nañ ko.
Yor siwo ñu fil ko mu tuuru wala mu tuuru ci biir.
Nañ ko defal petite sanction, def ko un mois ou 2 mois muy fomp di nettoyer biir bus bi quand même.
Mais Mais Asma, tolluwul noonu sax pour ngay nettoyer ay un mois, 2 mois, tolluwul noonu.
il y a beaucoup de formes de sanctions.
L'erreur est humaine, nit matul, mën nga yor sa yëfu bopp sax mu nga fakkasalu mu daanu.
Non, nit ñi ñoo ko tuur, mais nag il faut des sanctions, maman, aussi pour que ñu mën a yar ñiy topp ci ginnaaw.
Mais prison ci sanction.
Non, duñ ko tëj, duñ ko yóbbu, mais c'est juste benn sanction la pour alerter.
Déféré.
Non, pour alerter, il va sortir.
Bañ ko jàppee ba tey.
Non, jàppuñ ko woon de, ñu ngi koy soog a jël ci week-end bi.
Gars yi, maa ngi leen di massaw, maa ngi leen di massaw bu baax. Maa ngi am compassion si yéen waa Sénégal, ñi nga xam ni ànd nañ ci, ñi nga xam ne affaire bi metti na leen, parce que à la fin ñun ñëpp la affaire bi, ñun ñëpp lay impacté après, ñun Sénégalais ñu nekk biir Sénégal, ñi fa nekkul. Maa ngi leen di massaw vraiment quoi. Maa ngi leen di massaw si dëkk bu amul loi buy dox. Maa ngi leen di massaw si xoqatal yi nga xam ne yéen a ngi koy dund. Maa ngi leen di massaw si fen yi nga xam ne yéen a ngi koy dund. Maa ngi leen di massaw si président bi nga xam ne am ngeen ko. Maa ngi leen di massawu si justice bi nga xam ne am ngeen ko. Maa ngi leen di massawu si yenn député yi nga xam ne am ngeen ko. Parce que tey jii nii, li gën a scandaleux biir Sénégal nekkul nit tuur ceeb. Amul lenn lu ko gën a scandaleux nit tuur ceeb si biir TER, ñu ne dañ koy déférer. Waxuma la amende sax ba nga xam ni warul nekk. Wàccee train bi, je suis d'accord. Ay brigade munul ne. Fomp biñ ko fomploo sax, c'est pas juste, c'est pas normal. Mais coow jibul, Sénégal lañ nekk. Waa ji def na ko pare, jéggalu Sénégalais yi. Nga xam nga la la doon jéggalu? Coow bi nga xam ne indi na ko si li nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, amul benn dëkk boo xam di nga dem si monde bi, amul benn dëkk boo xam di nga dem si monde bi. Maroc bi ñu gën a jege, nga xam ne mu ngi très grande vitesse, mooy maanaam benn TGV bu 360 kilomètres à l'heure la yor. Ñun ñu ngi si 160 kilomètres à l'heure si benn TER express. Maroc boobu noonu, nit bu woccu woon, nit bu tuuroon ceeb, nit bu tuuroon ñam, vu que ni ñoom am nañ benn civisme, vu que ni ñoom am nañ benn genre supériorité ci Sénégal, du ñu sax nekk fi naan dañ koy coowal. Au contraire, seen hôtesse yi, comme Sénégal ay hôtesse la yor, seen hôtesse yi ñu naan: "Ne vous inquiétez pas monsieur, on va gérer ça", parce que loolu moo tax ñu leen di fay. En fait, askan bi nga xam ni moom ngeen di toroxal di ko dem déférer, xaalis bi nga xam ni moom lay yor, gaayen boobu bu jaayee ay kiyam day fay taxe, wala mu am fu mu ko jënd, xaalis boobu noonu ca gouvernement bi la jëm, xaalis boobu si patrimoine Sénégal la jëm. Kooku ngeen jël di ko toroxal, di ko yóbbu. Ndax lan? Ceeb moo tuuru accidentellement. Ndax lan? Ay nit ñoo fël siwe mu daanu. Bu fekkoon sax daf ko def ak coobere sax, mais nit ñoo fël li nga xam ni moom moo di ceeb bi mu daanu. Ngeen bëgg a jël affaire bi di ko politiser, ay Ousmane Sonko yu ñàkk xorom, ba ngeen bëgg a jël doomu jàmbur di ko toroxal. En fait, ñun Sénégalais yi, chaque fois ñun ñoo ci sonn quoi, si seen kurpañ, yéen opposants yi. Ndax lii politique jar na ko? Ndax lii manipuler la masse jar na ko? Ndax lii tiital askan bi nga xam ne am nañ seen opinion ñu seex jaruñu ko, jar na ko? Parce que lii nii, gars yi, du lenn lu dul tiital Sénégalais yi, genre fitnaal la. En fait, képp koo xam ni wax nga te nga nekk biir Sénégal, li dal waa ji si lu ñàkk fayda dina la dal. En fait, gars bi li mu def, wax dëgg fa amul lenn loo xam ni mën nga si tëj nit quoi. Am na nag émission bi ma leen wan sànq, mu ngeen gis si départ bi, moom laa déparé, Sen TV la woon. On parle de sanction, mais de quelle sanction vous parlez? Fan ban sanction ngeen war a def waa ji ni? Ban sanction ngeen war a def waa joo xam ne dafa jël siyoom? Peut-être Am na moitié tort, je répète toujours, peut-être xamul. C'est la première fois ñu am benn structure bu tudd TER. TER bi nga xam ni comme Burj bu Dubaï, TER bi nga xam ni TER 10 étoiles la, parce que yéen moom ngeen ko jàppee. Et je vous répète, TER bi sens du très grande vitesse de TER express la. Ngeen jël doomu jàmbur mu dugg ak li nga xam ne moom moo di siwo bi, passé première porte, nit ñi di ko gis, passé deuxième porte, nit ñi di ko gis, passé troisième porte, nit ñi di ko gis, passé quatrième porte, toog jàpp ni nag dara amul, mu ngi kuul. Ay nit ñëw dugg tooñ ko, fël la nga xam ni moom moo di siwo bi, siwo bi daanu. Non seulement vous étiez ridicule, da ngeen nekkoon ñu ridicule naan yóbbul ma ko brigade di jaay autoritaire, mais surtout léegi yéen la ngeen def, da ngeen jël di ko déférer. Lii bu doon dëkk bu am loi la, dëkk boo xam ne am na loi quoi, parce que Sénégal ñoo xam nañ amul loi, parce que ku sëqat ñu tëj la. Nee naa leen police Sénégal moo gën a très rango, police Sénégal moo gën a très Nabou Dash. Lu leer laa la wax, maanaam ñoo gën a ñàkk solo rangoog Nabou Dash, ñoo gën a ñàkk solo Adamo. Police boo xam ne nit ki day ñëw tuur ceeb ñu tëj ko, loolu police boobu noonu respecté Adamo, respecté Nabou Dash, respecté Rango, moo gën respecté police boobu. Léegi boo leen ko tëjee, ñaata at ngeen koy tëj? Day génn sous caution wala du génn sous caution? Léegi daal am na cas yi nga xam ne ñoo gën a sérieux, ñiy sàcc ay milliards. Am na cas yoo xam ne ñoo gën a sérieux, ñiy jaay suñuy pétrole. Am na cas yoo xam ne ñoo gën a sérieux, loolu justice bi munu ko. Mooy maanaam justice Sénégal mooy justice bi gën a ñàkk liggéey. Léegi nag il faut que ñu créer comme youtubeur, il faut que ñu def ay content créateur lañ, mooy maanaam dañuy créer ay contenu si ay jàpp manifestant, si ay jàpp ni ñoo xam dañuy xeexal Sénégal, ñu ne non, yow doo xeexal Sénégal quoi. Boo xeexalee Sénégal, ñun police Sénégal ñun ñoo lay xeex yow. Loolu mooy Sénégal jamono ñu toll nii, maanaam kenn mënul wax. Avec ça ñu ne dañu war a respecter police, avec ça ñu ne ñun dañu war a respecter gouvernement bi. Ndax lii yoon la? Dëkk bu amee loi, famille waa ji nii porter plainte lay def gendarmerie. Déggoo ma de, jël seen avocat porter plainte gendarmerie, poursuivre leen, parce que nit koo xam ne dafa tuur li nga xam ne moom moo di ceeb si train, wax dëgg fa Yàlla nga tëj ko, loolu moom c'est du je m'en foutisme. Loolu amul leneen loolu ci mën a yokk. Gaay, bu leen ragal nag waxkat yi, ñi nga xam ne ñoom jël nañ intention nekk défendre sénégalais, di wax sénégalais yi, youtubeurs yeeg médias yi, bu leen ragal. Lii benn sorte de chose la pour ne leen bu leen wax, bu kenn ragal, wax leen li nga xam ne moom moo nekk seen xol, wax leen ak sénégalais, parce que sénégalais ngeen amal affaire. Lii metti na trop, ñaaw na trop si am dëkk. Ñëpp ak ñuy ree, ñëpp ak ñuy ree. Affaire yi mu ngi circuler si bépp dëkk. Nit ki dañ ko tëj parce que dañ ko defeere, tëj ko prison parce que lan? Parce que ceeb la tuuru. Xoolal nit ñi ni ñuy ree. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Joxante daje si beneen vidéo. Lor Wes la woon ak yéen. Wasalaam.
Dans la maison, musuñu ma taatu kenn. King bi lay ñëw pour décapiter, appelle-moi le capitaine. Da bëri fake niggas yu tàmm du tout ba seen taati seen tout au fond du tunnel en train de paqueter. Pour grailler la concu, j'ai la d'appétit sans le maraquette et contrôle le milieu du terrain, numéro 10, appelle-moi Rakitic. SMC le cartel, on se mélange.